بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ku ci nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak ci santam, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru koor. Weeru koor di weer wu màgg ci diine yi lislaam. Tey jii nag ñi ngi ci seen chaîne fulku.net, ànd ak Serigne Moustapha Touré, muy leeru Serigne Saliou Touré, war a waxtaan ak moom ci benn sujet bu màgg bu rëy, muy daara. Ku wax daara nag, sa xel day dem direct ci Sëñ Saliou Touré, ndax mbooleem daara yi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké sampoon na ko, moom la jiitaloon ca kanam, mu yoroon donga yi, di leen jàngal, di leen tarbiya, di leen yar. Lu toll ci ay junni junni doomu aadama tey ci yoonu murit jaar nañu ci loxol Serigne Saliou Touré, ginnaaw bi nga xamante ni Cheikh Saliou Mbacké joxoon na ko ndigalam. Sëñ Moustapha Touré mii di leeram nekkoon ci loxo Cheikh Saliou Mbacké, xam organisation wu daara, lan mooy daara, ndax bu ñu waxee daara mooy tabax nit, te defar nit doon lu jafe. Nga war koo jàngal, yar ko, orienté ko ba bu dellusiwaatee ci société bi du doon nit koo xamante ni day toog nii rek, waaye nit kuy amal njariñ société am la, amal njariñ boppam, amal njariñ doomu aadama yëpp. Waxtaan woowu nag tey la ñu war a waxtaan ak sëñ Moustapha Touré, mu leeral ñu ci objectifu daara, daara lan mooy njariñam, ak taxaw bi nga xam ne sëñ Saliou Touré taxaw na ko ci daara ci dëkk bi. Daara it doon lu jafe samp ci am taax. 40 ans sëñ Saliou Touré nekk fi si Thiès, yor fi daara, ay nit yu bari it jaar ci daaram ji ci Thiès, mu jàngal leen, yar leen, tabax leen, defar leen, sans nag ville bi yàq ci ñoom dara. Sëñ Moustapha war cee ñëw ak ñun ci ay leeral yu bari yoo xam ne danañu jariñ ci suñ diggante ak sëriñ bi ci lu jëm ci daara. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulilahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat. Ñu ngi ziyaare mbokki jullit yëpp, di ziyaare mbokki taaliba yëpp, di ñaan sunu boroom nangul ñu sunuy koor, sunu boroom dàq balaa yi nga xam ni moo nekk ci réew mi, jële ko ci àdduna bépp, te Yàlla bu mu yóbbaale sunu ngëm, Yàlla bu mu yóbbaale sunu pas-pas. Ñi ngi ñaan sunu wasila Mawlana Cheikh Saliou Touré, Yàlla na ko sunu boroom gën a yàggal, mottali ay yéeneem ci lislaam bi ak maanaa yoonu murit. Di jaajëfal bu baax mbokk yi nga xam ni ñoo amee gëstu bi ngir fas yéene gëstu lenn ci lu aju ci mbirum daara ak rawatina daara ji ñu nekk muy daara tarbiya. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi, ndax lii moom dafay doon loo xam ni day wane rek maanaam ni mag ñu baax ñi, yoon yi nga xam ni ñoom lañ rëddoon di ko di ci yare nit ñi, ba léegi yoon yooyu ñu ngi koy dundal, ñi nit ñi di ci jariñu nañ ci daan jariñoo. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sëñ Moussa, maanaam ni nga ko waxee, daara ji sax xam naa ngir ñu waxtaan ci dana xaw a jafe, ndax daara joo xam ni danga juddu fekk ko fa dana bari loo ci umpule. Waaye nag innamal a'malu bi niyaati wa niyati atabarruk bi saadaati. Li ñuy teelu, sëriñ bi bis ñëw na fii ci jàkka ji, dajale dongo yi fi nekk yépp. Keroog mu ngi leen di soññ sax, waaye ci biiri kàddoom day wax ba nii jamono bi nga xam ni sëriñ Abdul Ahad Mbakke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi jox na ko ndigal ngir mu ñëw fii Thiès nekkal fi Sëriñ Touba, te loolu mi ngi amee woon 1980 defe naa.
Ci la ko Sëriñ Saaliw booleeg 39 donga yoo xam ni Sëriñ Cheikh Anne rahmatullahi alayhi moom moo leen ñeent fukkeel. Sëriñ Saaliw ni ko boo demee daaray tarbiya ja nañ ko taxawal, ca liggéey ba la bokk. Loolu moom moo ñu ko nettalil boppam fii ci jàkka ji. Kon dañ ciy dégg ni sosug daara ji moom mi ngi dellu ci dikkam fii ci dëkk bi muy Thiès. Mu doon daara joo xam ni moom ci jëm boppam, moom sëriñ bi ci njalbeen moom moo daan jàngaleel boppam, ndax bari na ay mag ñu nekk ci dëkk bi ñoo xam ne ñi ngi koy fàttaliku ne daana ñëw fii mu leen di tërëral téere yi nga xam ne dañ koy faral di jàng ci daara, ku mel ni sëriñ Abibu Mbóoj ak ku mel ni sëriñ Maguette Wade ca Madina Fall ak ñeneen ñoo xam ni mënuma leen a tudd. Nga xam ni moom ci jëm boppam moo saytu doon boppam liggéey bi, di ko taxawul boppam. Bi Yàlla atte itam ak jota di am, ci la tànne nag ñu koy defal, nga xam ni it da leen di taxaw ci lépp te ñu féete ko ci njàngale meeg yar bi. Loolu moo waral ci jamono boobu rek ci la sant Serigne Cheikh ñi ngi imam mi ñi sampal ko fii daara, mu féete woon njàngalem alxuraan mi, di jàngal waa dëkk bi ak donga yi nga xam ni ñoo fi ñëw. Loolu daal daanaka daara ji ci la njëlbeenoo ba fii nu koy waxee. Mu doon daara joo xam ni nag ni nga ko waxee ci wàllu méthode, mi ngi dëppoo, mi ngi sukkandiku ci li nga xam ni rek moom la Serigne Touba radiyallahu taala anhu rëddoon di ci yare. Ndax ku ne xam na ni sëriñ bi, bi fi sëñ Mamour Anta Sali jógee, ñu teg ci at ak dara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko dikkal ni ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Ni ko bis na nga tey bul yam ci jàngal nit ñi kese, waaye boole ci tarbiyatu bil himma, yëkkati seen yitte, maanaam li ñuy jàng ci téere yi yar leen ba mu nekk ci seeni jikko. Nga xam ni keroog ci la ku baax ki Serigne Touba dajale mbooleem dongo ya fa nekkoon ni leen: ala man saxibana lil ilmi fal yanzur li nafsihi wal yawi ila jinsihi. Képp koo xam ni xam-xamu kese moo la andi woon ci sama daara ji, ah, xoolaatal sa mbir te nga delluwaat ci sa askan, maanaa ñaanal ko. Wa man arada ma aradna nag fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Koo xam ni nag lii ma tax a jóg moo la yëkkati, mooy li ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ndigal ci tarbiyatu bil himma, kon nag man ngaa toog des ak man te sax ci jëfe ndigal ak bàyyi tere. Kon daara ji méthode boobu rek la yor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko waxee rek moom sëriñ bi: bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulul atha wal jahlu wal kamatu. Nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko taxawalal jàng boo xamante ni jàng bu universel la, maanaam day defar nit ki maddiyan wa maanawiyan, ci côté matériel ak ci côté maanaam moral, lépp lay defar nit ki. Ndax al aza wal jahlu wal kamadu la wax. Nee na jàngu bi day dindi ci moom al aza wal jahlu wal kamad. Al jahlu mooy réer. Xam nga réer kon lor la joo xam ne lori xel la. Kon bu ñu la jàngalee da nga denc ci réer. Alkamadu njàqare, loolu mbirum ruux la. Jàngu bi dalay teqaleeg moom, ndax danañ la defar ba nga xam ni maanaa da nga mën a muwaajaha ak mbooleem xew-xewi àdduna. Moment yoo mën a toll ci àdduna bi, moo xam ci mbégte nga nekk wala naqar, da nga ko mën a traversé ci boo sukkandikoo ci yar biñ la yar.
Waaw, al aza nag mooy lor joo xamante ni day dellu ci yaram. Kon daal jàngu la boo xam ne bu universel la. Duñ jàngal nit ki rek bàyyi ko, waaye dañ koy yaraale, ndax ku ne xam na ni at taalimu juz'un min at tarbiya. Xam-xam, jàngal nit ki, benn wàll la, benn xaaj la ci tarbiya, waaye du caagi na mooy tarbiya yépp. Nit ki doo ko jàngal kese, waaye da nga koy yar boole ci. Moo tax itam sëriñ bi am na faneen fu muy dénkaanee daan ni yar ñeenti yëf la. Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu mu ni yar ñeenti yëf la. Nit ki da nga yar am xelam ci xam-xam. Am xel moom sàkku xam-xam rek moo ko mën a yar. Sa ruux nee na nga yar ko ci jaamu Yàlla, ndax ak ruux jaamu Yàlla rek moo ko mën a dundal, moo ko mën a yar, te du yooyu. Bu dee sa yaram, nee na nga yar ko ci di nangoo yëngatu, di kër kër yi. Duñ la bàyyi rek nga doon nit ku ker. Boo xoolee àll yi ñu daan toj wut ay tool, dañuy bëgg nit ki bañ a doon ku ker, nit ki doon ku njaxlaf. Ñeenteel bi mooy nga yar sa bakkan ci muy nangoo toggoo diis diis yeeg mettit mettit yi àdduna yi, mettit mettit yi daal, ndax àdduna bi lu fi sotti rek noflaay ak bakkan sotti lu ko. Donc da ngay xeex ak sa bakkan, jihaadu nafsi. Kon da ngay yar bakkan bi ci di ko xiifal, di ko wàññi, di ko xañ ay nelaw yu bareek yooyu yëpp. Loolu li ñu ci jublu mooy tàggat sa bakkan ba nga xam ni dana baax. Léegi jàng bu mel noonu nag moo mën a génne nit koo xam ni day mat ci zahir, mat ci baatin, nga xam ni conscience am du dee, damiram. Ndax lu am solo, am na benn bindikatu arab bu mag bu ñuy wax Xasanul Banna, daf daan wax ni: "Ida maatat damairuna maatat nahdatu biladina." Nee na suñ conscience sax bu dee, kon matul wax sunu développement réew day dee. Ah, nit ki da ngay defar conscience am ba noppi. Waaw, ndax xam naa ni loolu du ma bëgg a dugg ci yenn débat yi sax, ndax ñun ay dong rek lañ, tey dañuy tënku ci ndigal ci lépp. Waaye boo ko seetee tey jii sunu réew yi, loolu moo ñu xaw a manqué. Maanaam tey jii ñi ñu jiite nii di doxal suñuy réew, dañuy war a dañuy des ci wàllu conscience. Seen conscience mooy desee normal. Maanaam nga xam ne ni ñuy déggee patriotisme masalan wala civisme, ni ñu koy déggee dafay des. Maanaam mën nañ koo jàng ba xam ko, waaye dund ko, di ko dund, bëgg sa réew dëgg-dëgg, xam sa askan ak li mu laaj ci sacrifié wu ak li mu laaj ci yërmande ngir taxaw réew mi, loolu moo leen xaw a dese. Ba ci dañ koy gis lu bare bari. Waaw, loolu moo tax kon maanaam jàng boobu di wuuteeg jàng yi, maanaam ndax dañuy bàyyi xel bu baax jikkoy nit ki ak defar ruuxam ba muy yëg Yàlla, ba mu xam bu baax a baax doomu aadama mooy lan ak lan moo nekk ci taxaw, maanaam taxaw dimbali nit ñi ak liggéeyal leen. Waaw, xayru naasi xaadimuhum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën a ci nit ñi mooy ki ëpp lu muy rendre service nit ñi. Waaw, kon yooyu foofu lañ lay jàngale ba nga xam yooyu. Benn bis dama koy wax ak sama mbokk, ma ni ko ñi ci waxtaan ba mu ni ma tey jii da ngay xool, buñ ni woon sëñ Abdou Lahat a ngi nii, ni Senghor a ngi nii, nga seet leen ñoom ñaar. Nee na sëñ Abdou Lahat da nga koy gis, li nekk ci moom lépp du luñ jëggaane. Yére yim sol ci réew mi lañ ko liggéey, dàll yi, làmmiñ wi muy wax itam làmmiñu réew mi la. Mu ni kooku xanaa kon kuy seet ab patriote mooy kooku. Nga ni nga xool Senghor, nee na yére yi dañ ko jëggaani, dàll yi dañ ko jëggaani, làmmiñ wi muy wax itam dañ ko jëggaani, même culture bi muy incarné dañ ko jëggaani. Kon bëgg sa réew dëgg dëgg dëgg, buñ ci dikkaatee dañuy gis ni ñi daara produire kese lañ koy gis ci ñoom, waaye duñ ko gis ci ñeneen. Kon loolu dama ko ci waxaale. Waaye kon daara ji daal ci wàllu méthode ni ñuy liggéeyee mooy li sëñ Touba andi woon. Ndax sëñ Saliou, bu ngeen ko seetee ci njalbeen gi, daf ni ko daaray tarbiya ja nañ ko taxawal ca liggéey ba la bokk. Kon daaray tarbiya la, du daaray njàngaan kese, dañ lay yar. Waaw, bu ko defee nag sëriñ bi ni ñu ko gisee moom, danañ la digal nga jàng alquranul karim ci njalbeen gi. Képp ku fi ñëw te toll ci jàng alquranul karim, Ndigal lim ci joxe mooy nañ taxaw ci fexe def ci moom téereb Yàlla bi. Bu Yàlla attee nga jàng alxuraan ba mokkal ko it, danañ topp aada yi ci maam ñi bàyyi, aada yi fi maam yi bàyyi woon, mooy dañ fexe ba nga bind kaamil bi. Danga koy bind. Boo ko bindee nag ba noppi, kon yow sa liggéeyub alxuraan jeex na. Yaa ngi tàmbali kon di dugg ci liggéeyub doomu soxna, maam sàkku xam-xam. Bu ko defee xam-xam itam fii dañ am xam-xam yi ñuy jàng, am na xam-xam yi ñuy jàng, maanaam rawatina xam-xam yi nga xam ne dafa aju ci wàllu diine. Waaw, dañ la jàngal aqida, rawatina al aqidatul ashariya bi nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale, ni moom la dénk taalibe yi ñu koy jëfandikoo. Faqaddimul aqaida sunniya mujarradatin an miran an firan wa mirya. Danañ la jàngal al fiqhul maliki, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi dafa bind itam ni aleykumu bil malikiya, taalibe yëpp dénk naa leen ngeen sukkandiku ci imaamu Malik ci wàllu fiq. Waaw, dañ la jàngal itam at tasawufu sunni, at tasawufu sunni bi nga xam ni mooy bi nga xam ne dafay boole diggante bayna shariati wal xaqiqa. Waaw, duñ neenal sharia, waaye da ngay dund sharia boole ko xaqiqa, te mooy bi sëriñ bi théorisé ci téere mi. Maanaam ba tey ci wàllu tasawuf, téere yi ñu fiy jàng yëpp daanaka day delluwaat ci tasawufu sunni. Kon ci wàllu njàng mi mën nañ ci wax loolu. Ak it tàggatu gi ci wàllu njàngum xasida, danañ leen jàngal xasida yi, dañ koy mokkal di ko tari ba noppi dañ leen tàggat ci daaj yi nga xam ni mooy daaj yi nga xam ne mag ñi moom lañ daan jàngal ku tedd gi, maanaa ci diggante sëñ Mayib ak sëñ Siise ak ñu ni demee. Daaj yooyu danañ ko ci faral di ko ci boole ñu koy jàng. Nga xam ni daal ni mu ko waxe moom sunu sëriñ Mawlana Cheikh Saliou Touré, damaa gis benn xasidaam bu mu doon def ci Lagan, mu wax ni kitaabullahi yutla fi duxaaha wa yumdaxu zul madinati fi masaaha. Dafa wax ni saa bu ñu xëyee ñi ngi ci téereb Yàlla bi di jàng, bu ngoon jotee nag ñi yëkkati xasida yi di ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñaari yooyu daanaka mooy liggéey bi. Fi ne nii bokk na ci dog yi mu joxe kaamilu alxuraan boo xam ni saa boo xëyee balaa jant bee fenk danañ ko jàng. Tey ci mujj tey jii, te boobaak léegi ay waa mi ngi yàgg lool. Niki noonu it xasida yi dafay wax ni dañ koy jàng ba ci xasida ak wala xad karram naa, moom moo ko taamu woon, moo ko taamul boppam ni ñu nañ koy jàng. Nga xam ni gannaaw timis yi ñuy faral di yëkkati ci kër gi it, maanaam wala xad karam naa rek lañ cey jàng, duñ ko weesu. Nga xam ne ba ci yëpp moom moo koy toppatool boppam, di ko saytu, di xool naa ne na ngeen di def lii, ñiy def lii, na ngeen bàyyi lii, ñi bàyyi lii. Waaw, waaye boo ko xoolee rek mooy yoon wi nga xam ni moom la Serigne Saliou daan tarbiya, yoon woowu rek lañ gis mu teg ñu ci. Bu ko defee kon loolu moom maanaam bokk na ci doxinu daara ji ci wàllum njàng. Waaye xam nga ni nga ko waxee léegi, am na benn particularité bu nekk ci daara ji. Daara ji ndax li nu miinoon mooy daaray njàngaan moo daan nekk ci taax, waaye daaray tarbiya ñaare dañ daan dem ba ca digg àll ba, ca màndig ma, ñu toj ko, maanaam nit ña nekk fa di tarbiya, ndax ñu mën a am jawwu ju dëppoog jikko yi ñu bëgg a def ci ñooñee. Waaw, noonu lañ miine ci yoon murid. Waaye ndax xam ku ne xam na jaww, maanaam environnement, solo si mu am ci wàllu yar tarbiya. Ndax wax nañ ni sax, man psychologue yi dañoo wax ni environnement dana représenter maanaam 90% ci maanaam personnalité wala jikkoy nit ki. Waaw, nit ki nga yar daal, environnement bi mu nekk mooy liggéey ci moom, maay dana jeexital ci moom 90%. Nee ñu sax moo ëpp doole ndono. Xam nga nit ki ñaare boo doon juddoo ci ñoo xam ni dañoo baax mën a jàng, say waajur bu fekkee dañoo doon nit ñu baax mën a jàng, yow loolu day yomb ci yow ngir nga mën a doon, waaw, ab jàngkat. Waaye li muy am am doole moom ndono ci wàllu yar, éducation, Nee ñu maanaa environnement moo ko ëpp doole. Waaw, léegi nag kon boo ñëwee fii Thiès, nga xool ni mu doone dëkku taax, nga xool itam jëmmi daara ji, daara ji jëm boobu moom Carrefour la, daanaka du tëje sax. Maam boo fi duggee, buñ nee la nit a ngi fi jàngal Alxuraan di ko mokkal sax, wala nit a ngi fi ànd ak ci wàllu set laabu biir bay am ay tajalliyaat digganteem ak boroomam, maanaam mën nga ko weddi ndax ni mu mel. Te loolu lépp ci barkeb sëriñ bi, macha Allah, Yàllaa ngi def ñi liggéeyu daara mi ngi fi dund bu baax ci anam yëpp. Boo ko dee seet itam ci wàllu ni mu ko ënnee ci taax gi nii, baneen maziya mi ngi ci, ndax tey jii bëri na ñu nga xamante ni ñi ngi ci biir dëkk bi, dañuy jànge ci daara yi jàngu tubaab yi. Waaye tey jii fi ne nii, ni ñuy ñëwee di jaxasoog waa daara ji, da ngay dem ba loolu rek tarbiya lay doon ci ñoom, ndax dañuy fi jàng téere yi sëriñ bi yu bari, te it lu baree bari ci taalibe danañ ko xam, ba boo leen gisee sax da ngay jàpp ni ñii xëy na dañoo newoon ci daara yi sëñ Saaliw yi wala daara yi sëñ Abdou Lahad wala daara, maanaam ci ni ngi leen di gisee. Loolu itam xëy na moom ci mbaaxam moo ko ci jublu. Waaw, ndax it ba tey daal daana am ñu koy wax sax tuxal daara ji, waaye day mel ni daal moom digganteem ak boroomam loolu sax ump nañu. Waaye daal nit ñaa ngi jariñu ci daara ji, muy ñi dëkke ci daara ji, waaye mbokku taalibe yi nekk ci biir dëkk bi itam dafiy ñëw di xeeñ su ak taalibe, ñoom ñu ngi fi jariñu bu baax a baax a baax. Kon loolu maanaam nekk na ci. Buñ doon seet nag kon daara ji li mu jot a liggéey, maanaam niñ ko waxee mooy li mu produire, maanaam mel na ni daara ji bu dee ci wàllu alquranul karim la ñuy njëkk a wax. Alquran boo ko doon seet, ñi fi jaar te jàng fi alquranul karim ba mokkal ko, bind ay kaamil, man lim bu takku la, macha Allah. Ñu baree bari fi lañ jànge alquran, fi la ñu binde seeni kaamil. Ba fi ñuy waxee nii rek, am na ñoo xamante ni bind nañ seeni kaamil ba noppi, ñi ngi koy topp. Am na ci ñoo xamante ni itam noppeeguñ waaye ñi ngi bind, noppeeguñ waaye ñi ngi bind. Waaw, loolu it ci liggéeyu daara ji la bokk. Waaw, ndax loolu dañ ko fonkoon ci cosaanu mag ñi. Ku ne xam na ni sëriñ bi fonkoon na lool ku bindub kaamil jox ko Sëriñ Tuubaa. Loola it dañ koy doxal ba léegi. Ba tey it bu dee ci wàllu xam-xam, li daara ji liggéey ci wàllu xam-xam, xam nga xam-xam bi boo ko seetee ni ma ko waxee sànq, daanaka dafa jëm ci wàllu diine. Ba tax na buñ la jàngalee xam-xam bi aju ci diine, danañ jàng ak yow yeneen yi nga xam ni dafa munta ñàkk doomu aadama ji di ko jëfandikoo, ni ko sëriñ bi waxee ci Tasawudu Subaan: wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi lxadisi wal ayaati kan naxwi wal arudi wal bayaani wa lugati al arabi wal maani. Dañ la jàngal maanaam ilmu naxwu, dañ la jàngal ilmul arud, mooy ni ñuy waaye, dañ la jàngal ilmul balaaxa. Balaaxa moo yóbbaale maani ak badi ak bayaan. Kazalika danañ la jàngal li ñu tuddee luga. Luga maanaam yooyu ay fànn la yoo xam ni sëriñ bi daa wax ni na ngeen ko jàng, ndax mooy tax bu ngeen bëggee gëstu ci alquran, maanaam mu dimbali leen, bu leen dee gëstu ci xadis mu dimbali leen. Kon daanaka ci wàllu adabul arabi danañ ci liggéey lu bari. Loolu nag waral tax na macha Allah ñi fi nekk di fi jànge, fi mu ne nii am na ci sax ñoo xam ni ndax ay catégorie la yu bari, waaye fi mu ne nii ñi fi nekk nii rek di jàng, am na ci ñoo xam ni sax xëy na seenum njàng noppeegut, waaye boo dee xool ay nataij ma résultat yu am solo yaa ngi koy gis ci ñoom ci seenum njàng.
Ndax da nga ciy gis sax ñoo xam ni Yàlla defal na leen tawféex, ñi taalif ay xasida ci arab, te loolu ku ko xam-xam ni maanaa résultat yu am solo la. Ay xasida yoo xam te ci arab lañ koy taalif te sax noppeeguñ ci seen jàng. Loolu it barkeb sëriñ bi la. Yaa ngi fàttaliku ndeysaan sunu mbokk Ablaye Diallo, yal na ko Yàlla yërëm, nga xam ni moom la ñuy jooytu noppeeguñ ko, maanaam ay bayit yoo xam ni xasida goo xam ni maanaam daf ko defoon doon ci tàgg sëriñ bi. Waaw, maanaam xadiktasa mataarifa sharia mustamilan jawahir al xaqiqa. Dafa ni sëriñ bi de kii mooy ki nga xam ne bu fekkoon sharia ay mbubb yu bari la, moom de moo laxaaroo mbubbi sharia yëpp, moo sol mbubbi sharia yëpp. Xaqiqa itam bu fekkoon ay wurus la ñuy takk, ma ni wurus yëpp dajale na ko takk. An man za allazi lam yaxwi min dinaarihi aw allazi lam yajni min thimaarihi. Mu ni ana kan moo mën a wax ni maanaam musuta laq, musta am xéewalu dinaari sëriñ bi, alalam. Ana kan moo mën a wax ni musta jariñoo njariñi sëriñ bi? Loolu laajul ci dëgg-dëgg, waaye day saxal. Dafa bëgg a wax ni koo gis rek sëriñ bi defal na ko taraanga alal, koo gis rek sëriñ bi ay njariñam yegg na ci moom. Loolu nag boo ko dee xool ci wàllu luga, ci wàllu lisaanul arab, maanaam da ngay xam ni maanaam wax ju am doole la, maanaam wax ju rafet. Waaw, maanaam suwar balaaxiya raia moom mooy feeñ ci biir wax ji. Am na itam sunu mbokk Alaaji Ture mi, moom itam mi ngi doon martial Ablaay moomu bi mu nelawee, moom it muy wax ca bayitam naan: anaaral ilahu darixa rafiqi wa yasqiihi dawman kuusa raxiqi. Maanaam yal na Yàlla leeral bàmmeelu sunu àndandoo boobu, waaye yal na ko Yàlla tawal ay kaasi raxiq, gëttu ko raxiq, maanaam xeetu parfum la, waxin la rek, yal na Yàlla naatal barabam. Yooyu yëpp boo ko xooloon tey jii miyaarul balaaxa, da ngay xam ni maanaam macha Allah wax yu rafet la. Waaw, wax yu rafet a rafet la. Te ñoom ñëpp it def nañ ay xasida. Ku mel ni Cheikh Ibra Touré, am na fu muy tàggee sëriñ bi ne ko: falakal majdu war riyaadul xasiba walakal faxru wal maali ratiba. Mu ne ko sëriñ bi, yow de lu di xeetu tedd nga rek làmboo nga ko. Say dër itam muy say jardin naat na lool, ni waxuma nag ci wàllu àdduna, waaye naat na ci wàllu Yàlla. Daan ni ko yow yaay boroom ndam lu kawe li, yow yaay boroom daraja yu kawe yi. Am na sëñ Masamba Siise, moom itam am na fu mu koy tàggee ni ko: laqad faaqa juuduka, qad faaqa juuduka sayla nahri waddiyami fa anta baxru nada ya saaxibal karami. Ni ko yow de sëriñ bi, sak tabe kawe na dottik dex yi ak dottik taw yi. Yow daal ci dëgg-dëgg yaay géejug tab, yow yaay boroom tedd ngal yi. Waaw, am na beneen mbokk mu ñuy wax Sëriñ Xaadim Sàmb, moom it am na xasida gu mu def goo xam ni da ci def tawjih, maanaam day laaya biire kii sàkku xam-xam. Moom cay wax naan: ayaa taalibal ilmi fa kun anta qaafiya li axlaaqi man qad kaana lillahi haadiya. Yow mi sàkku xam-xam, maa ngi lay dénk ngay roy jikkoy ñi nga xam ni Yàlla da leen a jubal. Tasallax bi azmin wastibaarin musaabiran ka sabri alladi maa kaana li durri shaakiya.
Ni maa ngi lay dénk na nga ngànnaayoo ak takku wala ak dogu bokk, ta nga ngànnaayoo ak muñ, na nga muñ bañ a ja. Fa qalbaka tahhirhu an suui wa taxa, fa laysa yanaalu l ilma man kaana asiya. Dégg nga, fa xal sa xol na nga ko laabal ci xeeti ñaawteef ak xeeti bàkkaar, ndax képp kuy mooy Yàlla du mën a am xam-xam. Kon loolu ay exemple la rek ci yoo xam ni ñoom yegg nañ ci seenu gëstu. Ñoom ñoo nga xam ne fi ne ñooy catégorie gi fi ne nii di jàng, te seen maanaam jàng sax des na. Boo doon xool itam ci geneen wàll, macha Allah, am na ci doomi daara ji ñoo xam ne fii lañ jaar. Tey jii ñi ngi au niveau social, maanaam ay contribution yu am solo ñu ngi koy def ci maanaam yee opinion publique bi. Ndem li ëpp Sénégal, li ci ëpp ñun, maanaam majorité bi ay musulman la, dafa am yenn xeetu qadaaya yoo xam ni fokk jullit ñi dañuy soxla ñi xam taxawaayu lislaam ca loolee. Loolu lu mel ni tey jii maam démocratie, waaye idéologie, maanaam benn doctrine politique la boo xam ni boo ko xoolee tey jii da ciy am yoo xam day waroog lislaam. Sunu mbokk sëñ Mourtala mii def na ci maanaam benn téere, benn baxs boo xam ni bu am solo la di leeral lislaam ak démocratie. Loolu ba mu ko liggéeyee sax yàgg na, waaye téere bu am solo la boo xam ne ba fi ne nii boo ko xoolee, macha Allah, da ngay xam ne liggéey bu am solo gi nii. Waaw, bu yàggut itam am na mooy mbokk moomu doon dal ci kaw xasiid ak Taysirul Asir, am yum cay wax. Gis nga it tontu bam ca def, nga xam ne ci wàllu adab, adabul arabi, waa ji mbooleem njuumte yi nga xam ni nekkoon na ci moom, mu jàpp ni waaw, boo xoolee sax sëñ Mourtala da koo jàngal, da koo jàngal, da koo jàngal bu baax a baax a baax a baax, tontu lu am solo loo xam ne tey jii siggilaat na maanaam képp koo xam ne ab taalibe nga ci sëriñ bi, wanewaat lisaanul arab ni mu ko jekkoo, ni mu ko waxee, ni mu ko waxeel boppam, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko wax: wa wahaba li lisaanal arabi bila shay'in min afatihi. Neen suñu borom moo ko may lisaanul arab te benn gàkk-gàkk àndu ca. Kon liggéey yooyu dafa am solo. Waaw, ku mel ni Sëñ Saaliw mii moom, maanaam Sëñ Saaliw mu Tuubaa it, gis nga am na benn tontu bu mu def bu am solo ci mbokk moomu nga xam ne da doon wax naan ku faatu waruñu koo jàngal alxuraan. Te yooyu itam doonut loo xam ne da ngay wax rek bàyyi, ndax nit ki bu fekkee dafa indi xam-xam, xam-xam moo ko mën a tontu. Waaw, ndax man ngaa rey nit ki, mën ngaa dagg baatam, jëmmam jeex ci kaw àdduna, waaye idéologie am mënoo koo dindi lu dul da ngaa jàng ba lu mu wax ci xam-xam nga dindi ko. Kon loolu maanaam liggéey yu am solo la yoo xamante ni macha Allah dana yell ñu wax ko. Ba ci taarix, lu mel ni taarix, man am na benn téere boo xamante ni Yàlla atte nañu naf-naf yi doon ko liggéey ci wàllu histoire yoonu murit, te fexe nañ ba andi ci yu bari. Yooyu yëpp li tax ñu andi ko itam di ko wax, dañ koy sante Yàlla rek, wa maa bi ni'mati rabbika fa haddis, waaye du puukarewu. Waaye loolu lépp daara ji jot na ko liggéey ci wàllu xam-xam. Ñi ñaan itam tabarkalla sunu borom gën leen a tawféexal, mooy ñi fi nekk di gëstu xam-xam ak ñi nga xam ne maanaam ñi ngi gën a yàkkali seen àll, ñoom ñëpp rek Yàlla gën leen a ubbi, ndax sëriñ bi maanaam fonk gum fonk xam-xam daal ak liggéey bu mu fas yéene woon liggéeyal xam-xam ak lislaam moo tax mu sonn ci def ci jéego yooyu yëpp. Waaw, loolu it lu am solo la. Ba tey itam bu dee ci wàllu xam-xam bi mënuñoo wax ba mu jeex, te it du ñu santaale sunu kilifa sëñ Cheikh, ndax Yàlla àtte na ñun bi ñu mokkalee alxuraan ba bind, sëriñ bi dañoo boole woon ak sëñ Cheikh Anne mu amee ñu daanaka di ñu jàngal téere yu njëkk yi, téere sëñ Tuubaa yi, man ak Sall Thiam ak ñeneen ak ñeneen. Waaye bi Yàlla àtte sëñ Cheikh jóge Xelkom jàng ba noppi, sëriñ bi moom la ñu booleel, macha Allah, mu taxaw ci ñun taxaw bu am solo boo xam ni liggéey bu am solo ba loolu ma ubbi nañu bu baax a baax tey. Loolu it fokk ñu waxaale ko, sant ko bu baax a baax, li wax rek ni tey jii Liggéey boobu it moom noonu la ci taxawee, ni ci sëñ bi taxawee noonu la ci taxawee, fas yéene it lépp mu gën a jëm kanam, te loolu incha Allah léppay gën a jëm kanam, dara du ci dellu gannaaw. Am na nag beneen wàll goo xam ni it fokk ñu waxaale ko, mooy daara ji ci wàllu ruux. Maanaam xam nga wax naa la sànq ne wàllu moral, li mu liggéey ci wàllu moral it fokk ñu wax ko, ndax tey ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon di fi sàkku xam-xam, wala sëñ bi yoroon leen di leen jàngal wala di leen tarbiya, ndax moom daf daan wax ni ko ku ubbikuwul ci njàng it nañ ko bàyyee ci daara ji, ndax da nga xëy xëy la koy defar kenn du ko xam, te loolu gis nañ ko ba tey. Waaye tey jii ñooñu fi nekkoon te jóge fi, maanaam tey jii am na ci ñoo xamante ni xaw naa mat 20 at bañ jógee ci daara ji, nga xam ne bu yàgg lañ fi jóge, waaye ba tey jii ñu ngi toppatoo daara ji ak donga yi ak lépp lu fi xew. Nga xam ne tey jii defar gi leen sëriñ bi defar moo tax seen liggéeyal Yàlla, daara ji dañ leen fi andi woon ngir ñi defaru, waaye léegi dañuy taxawu daara ji ngir liggéeyalee ko Yàlla, ngir liggéeyalee ko sëriñ bi. Waaw, di toppatoo xale yi ci anam yu baree bari, ci seeni koddaay, seeni nekkin, seen lekk. Ba bu yàggul rek ñëpp daje nañ defoon fi benn ziar boo xam ziar général la, képp ku daaroon ci daara ji keroog ñëw nga ci maanaam ziar bi, ndax am na ci ñoo xam ne ña nga bitim réew. Waaw, sëriñ bi daara ji moom xam 40 at daara ju ko def, xam nga ni kon ña fa jaar bari na. Waaw, waaye loolu dañuy ñaan liggéey boobu suñu borom gën koo gën a jëmale kanam, ba ñu gën a mën a taxawu li nga xamante ni mooy lislaam ak li nga xamante ni mooy ak taalibe. Waaw, xam naa daal ci gàttal loolu moom moo teew ci sunum xel, loo xam ne mën nañ ko laayante biir ak mbokk taalibe yi. Ñi ngi ñaan sëriñ bi sunu boroom yàggal ko fi lool ci kanamu jullit ñi, ci kanamu taalibe yi, mottali yéenam jëpp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.